Ma Yàlla jéggal, mais dafa neex dëgg fa Yàlla. Moo gën a neex sama jëkkër te dama ne est-ce que kii nekkul li ma jox vacances, parce que Yàlla maa ngi li may wax ak moom nii, li may wax ay waxam nii sax, Yàlla xam ne maa ngi sooy.
Ah.
Yàlla xam na ko, li may wax waxam nii rek maa ngi tooy. Nii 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 nii, maa ngi boo ma dimbali woon du baax. Nii may wax ak yow nii nii rek maa ngi sooy, ay waxam rek maa ngi sooy. Gis naa fi ma ñag yi, après ñu ne ci saam, gis naa fi ma ñag. Xam nga fi ma ñag yi des fois day am ay affaire yoo xam ne mooy loolu. Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Merci. Ci moment boobu nag la problème bi am.
Waaw.
Waaw, caméra fii la maa bes de mi gis naa fi ma ñag mi. Maa bes léegi comme wax naa sama tànk, sama yaram tàng, ñu naan ñu xoolaat affaire yooyu noonu. Ma jékki-jékki rek jeté wu ci kawam, day ma ko nag. Ma jékki-jékki rek jeté wu ci kawam, commencé ko foofu. Mu ne ma: "Yow loo def nii?" Ma ne ko: "Xaw ma lan moo ma sama yaram daal moo tàng ba xaw." Mu ne ma: "Non, yow sax dafa am ci man confiance, am na loo xam ne du ma ko def affaire yooyu noonu." Comprendre nga? Ma daal di rus, dem dugg ci biir néeg bi, commencé ñooy tuuti rek, mu ubbi bunt bi ne ma: "Bëggoo dara?" Ma ne ko: "Non, non, bëgguma dara." Ma ne ko: "Damay dem tëdd." Ma ne ko: "D'accord." Maa ma si ma tëdd tuuti rek, santi ko ubbiwaat bunt bi, mu ngi def yaramu neen. Maa ma si jour boobu noonu donc maa def lu moom nit mu def sama àddina ba sekk ak sama jëkkër bi. Maa ma si sax dama tiit sax, billaay wallaay, dama sekk ma te ba pare protéger ma, defuma dara. Te man defuma plan, defuma protéger ma, defuma dara. Maa ma si ma sekk ak moom. Maa ma si kooku dama def ma loo xamante ne nii sama àdduna mosuma ko rêvé si kaw suuf. Mu ne ma ba pare ci biir kii bi sokkante bi, xam nga ma wax?
Déedéet.
Comme def nañ ko dafay neex rek ma neex te Yàllaa ko sàkk, wax dëgg fa Yàlla. Sama jëkkër moom rakkam moo ko gën a aay.
Ah, pardon?
Rakkam moo ko gën a aay.
Moom petit frère moo gën a aay grand frère.
Yàlla xam na ko, duñu sax benn, Yàlla xam na ko.
Wuy ma, loolu kañ la xew nii li ngay wax ni?
Maa besi démb.
Ah.
Démb, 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 démb. Lépp lu ma xam ne war naa la ko def pour nga yëg ko rek, dinaa la ko def. Maa besi loolu la ma def. Maa besi mënuma ko xool fu mu doon nii instant bii nii, dama am kersa sigg xool ko, barke Yàlla.
Ah, moom mu ngi lay xool bëtu Ibu dama wala pas du tout?
Moom ankay dafa am sax kersa comme man dama amee kersa, mais
Yéen ñaar ñëpp yéen a ngi rombante, ku nekk di sëgg doo xam lu tal ba amee ci torticolis.
Mais daa ma lu xew, dama fekk keroog si waañ bi, man maa ngi defar café. Xam man ñëpp xale rek, maa ngi sol robe bu ngàtt ne ma ñëw mu taxaw sama ginnaaw, ma yow robe, sa robe bi nga sol moom sexy na. Ma ne ko: "Lu tax ngay sol nii?" Ma ne ko: "Noonu damaa yeew rek ñëw taxaw rek." Maa ngi mu romb rek boros ma. Maa ngi sama borosé, xamatuma fu ma ne te Yàllaa ko sàkk, wax dëgg fa Yàlla. Sama jëkkër moom rakkam moo ko gën a aay.
Ah, pardon?
Rakkam moo ko gën a aay.
Moom petit frère moo gën a aay grand frère.
Yàlla xam na ko, duñu sax benn. Maa ngi si dimbali ma man instant bi damaa sonn ba pare ñu may doog a takk. Sama jëkkër nag lépp la ma defal. Maa ngi su ma la woon appel bi noonu man ngi fi ma nekk danga naan déedéet.
Clim boobu rek, clim boobu rek, xam nga ne Sénégal du ñëpp am clim, xarit. Ba nga ne clim bi rek laa xam ne ci confort nga ne, xarit.
Boo woon appel bi noonu, su ma la wonoon fi ma nekk nga ne ma liiru nanga, Yàlla xam na ko.
Wuy ma, loolu kañ la xew nii li ngay wax ni?
Maa ngi si démb.
Ah.
Démb, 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 démb.
Comme yéen moom nee ngeen da ngeen a allergique tribunal, yéen moom du ngeen dem tribunal, du leen dem tribunal, toog leen foofu. Seen doomaraam yi di def yëfu doomaraam da sëyu leen ak ñoom, defarul ni leen duuli gat ba pare, ñoom ñi ngi nekk di dund seen best life. Ah, ñu ngi dund seen best life. Allo?
Allô, oui, Mabessi, comment tu vas?
Ça va et toi?
Ça va, je vais bien.
Alhamdulillah.
Mabessi, dafa am benn histoire bu ma la bëgg expliquer lu ma dal.
Ok.
Xam fàtt sama bakkan balaa ñu may xàmme.
Allo, sapeur, ok.
Abisi ba dama nekk xale. J'ai que 21 ans. Ma gisanteeg sama jëkkër, sama jëkkër nekk fi, daf ma takk.
Ok.
Sama jëkkër ba ma takkee, mu teral ma, wax dëgg fa Yàlla, dafa lépp loo xam ne dañ koy defal jigéen. May ba si sama jëkkër, comme yaayam dañoo nekk mooy kër famille yi nga xamante ne dañuy am ay appartement, appartement, tu vois. Xam nga ma bëgg a expliquer.
Je vois.
Comme ay quatre jabar la ñuy doon, voilà. Léegi sama jëkkër dama comme moom dafa yàgg extérieur, te comme dafay bëgg di nekk moom kese ak jabaram, kenn di ko déranger. Te moom rakkam bu góor comme daf ko yóbbu, léegi dafa am benn doom baayam boo xamante ne ni dafa xaritoog moom. Lépp luy defoon teg ak papaam ak yaayam yëpp, moom moo ko koy lijjantil, comprendre nga?
Waaw.
Léegi mu ne rakkam boobu noonu na ma wutal appartement ñu nekk ci, comme moom dafa war a ñëw pour ñu kii suñu mariage.
Ngeen consommé, consommé, waaw.
Voilà, mais nag bu mu sori ak kër yaayam, su ko defee de temps en temps, su ko defee yaayam dina mën di ñëw di sama kër, après man ma mën a dem foofu noonu, comme parce que comme këram pareegul du tout, kon moom bëggul ma sori yaayam. Malgré am na ay jabaru rakkam bu fa nekk, mais kër gi moo xat te moom dafay bëgg nekk ak jabaram kese, ke bañ ko déranger. Léegi rakkam bi góor bi daal di may wutal ko appartement. Léegi far Yàlla appartement bi bëggoon sax mu jël ñu ko jël, am benn kër boo xam ne kooku da ko defar ba pare, mais nee na dafa bëgg koo xam ne dafay nekk de temps, parce que moom du fi nekk, comme ça mu mën a accumer kër gi daal, su ko defee këram du yàqu.
Ok.
Léegi mu daal di koy jël, kër gi nekk trois chambres salon. Léegi bu nekk trois chambres salon, sama jëkkër nekk fi, am fi 3 mois, ñibbi. Wax dëgg fa Yàlla, moom si moom laa njëkk a xam comme góor. Moom bañ pare.
Ma chérie, da nga def écouteur wala haut-parleur?
Non, non, defuma haut-parleur, téléphone bañ sama nopp.
Ah, ok.
Xam naa peut-être clip bi la, est-ce que du clip bi, xaaral ma fay ko.
Ok.
Baax na, yaa ngi dégg bu baax?
C'est bon, vas-y mon bébé.
Voilà, léegi nag.
Bàyyi leen li ngeen di bind KIR bi, KIR bi ngeen di bind nii day spammer live. Ku ko bindaat, muté leen ko s'il vous plaît, parce que franchement ça me saoule.
Léegi nag après moom mu ñibbee, léegi mu ne comme moom man kër gi rek man nga sama fa nekk dafay wéet. Naa doom baayam bi comme xaritam la, moom na ñëw dëkk ak man. Si doom baayam bi ñëw dëkk ak man, tout va bien, ñu nekk si jàmm, comme nekk da sama xarit affaire yoo noonu, tout va bien. Des fois su waree génn ne ma def tey damaa bëgg a génn guddi gi, mais dama lay bañ a bàyyi yow kese ci kër gi, yow rek nga nekk fii. Man nag grave, boo ma tëjee si biir rek amul problème, man ak sama pare sama nit dinaa ko tëj. Léegi keroog xam naa mu xool ma jour dama wax sama jëkkër ci biir néeg bi, ñu commencé nekk ñaa di waxtaan affaire kii, xam nga rek affaire jëkkër ak jabar, après vidéo ba si yàgg mu ne man dama sama heure liggéey jot na, léegi maa ngi dem. Bu moment boobu noonu wax dëgg fa Yàlla ma fenn yëg naa sama bopp, xam naa maa ngi nekk sama jëkkër. Léegi sama jëkkër.
C'est que détails yi ngay joxe moo bëri, looloo tax affaire bi dalay sonal nii. Sa wax ji dafa gaaw, sa détails yi dafa bëri, te fi ñu gën a intéressé foofu nga war a joxe plus de détails, ma chérie. Nga ne kan moo dëkk ci biir kër gi? Yow, sa borom kër ak kan?
Sama borom kër moom, man ak sama borom kër ñoo fi nekkoon, mais moom dafa dellu Europe, bàyyi ma fa man ak doom benn doom baayam.
Benn cousin am?
Non, non, doom baayam koo xam ne ñoom ñaar ñoo bokk papa.
Ah ok, moom ok, papa, d'accord, parce que boo nee doom baay rek man cousin lay xalaat ci saa si. Ok, léegi yéen ñaar ngeen nekk ci biir kër gi, sa jëkkër nga ne bon, vas-y, vas-y, vas-y.
Voilà, sama jëkkër moom dafa nekk, moom dafa yàgg foofu, dafa bëgg.
Man maa ngi woon fii sa jëkkër ñibbisee extérieur, parce que man xam nga fi ma gën a ñor rek foofu laay déglu. Man la ngay wax yeneen li yëpp dégluwuma la, mais fa nga ba nga duggee ci kër gi laa commencé déglu. Cela veut dire sa jëkkër jóge na extérieur, ndax ba mu la taxi takkee consommé wul ak yow mariage bi.
Ok, consommé nañ suñu mariage, moo ma jël ma nekk.
Non, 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 moom laa wax, moom ba mu lay doogay takk jëlagu la woon, dafa il a suffi que mu jugee extérieur pour ñëw jël la.
Voilà, c'est ça.
Moom laa lay wax, te ba mu lay jël boobu da ngeen jël appartement bi ba pare.
Waaw, dafa wax rakkam bi mu wutal ñu appartement parce que dafay bëgg a nekk man kese, parce que mënul nekk ci kër famille bi. Day bëgg intimité ak jabaram.
Voilà, te loolu yëpp pour jëloon la pour la première fois ngeen doogay gisee yéen ñaar.
Non, non, ñun ñaar ba ñuy gisee sax gisee jëlee ñu foofu, dafa ma jël ñu am fu ñu nekk dem fa une semaine après.
Kon moom njëkk naa ñëw jël la ba pare avant appartement.
Non, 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 dafa ñëw, dafa ma ñëw ba mu ma jëlee léegi sama jour de lune de miel dafa dañoo àndoon île du Saloum. Tu vois, ñu
Non, bul joxe détail yooyu.
Après ñu doog a ñibbi si waat ci kër gi, mais comme day bëgg comme ñu intimité daal, comme kenn du ko déranger. Xam nga bu dee kër famille la, ku nekk day dugg, ku ne di génn, xam nga yenn yi doo ko mën.
Ok, c'est que dafa comprendre fi may waxee, mais c'est pas grave. Ok, léegi jël ngeen appartement bi, sa jëkkër ñëw na def fa 3 mois.
Waaw, mu
Après mu daal di ñibbi, bàyyi la fa ak doomu baayam ki mu bokkal benn papa. Ok.
Voilà.
Ba fii baax na.
Doom baayam, ba ma bàyyi doomu baayam bi, doom baayam la nekk sama xarit, lépp ma ko defal, samay course, lépp lu mu bëgg ñu naan sax des fois ñooy ànd def defal ma sax li ma mën yëpp, ne mu nekk sama xarit nag. Keroog dama wax sama jëkkër appel vidéo. Muy waxtaan sama yaram tàng, comprendre nga?
Waaw.
Léegi nag après mu ne ma instant bi sama am liggéey jot na, après su ma eggee dinaa la woo, même bu dee 30 minutes ñu eggale, après ma doog a dugg jublu si liggéey bi. Ma ne ko ok. Léegi si boobu maa ngi sol benn short bu ndaw ak sama kii silet moo ma génn si salle bi, fekk doom baayam bi mu toog foofu di seetaan film. Ma ne ko waaye dama waxoon da ngay génn dem. Mu ne ma ah, man dama laa bëgg iñaa kii, bëgguma laa bàyyi fi yow kese ngay weet te fii wóorul, comme fii dafa wéet. Man a garaaw naa toog rek. Bëggoo tee? Ma ne ko non, non, instant su ma naanee tee bi damay nelaw, kooku du ma mën a nelaw. Léegi est ce que noo def kii lu oyof rek wala meew wala dara? Tu vois, léegi mu ne ma d'accord. Léegi si laa dem defal ma meew, ñu naan ma pare. Ñu naan ma pare. Léegi bu ñu naanee meew mi, ñu daan toog di seetaan benn film kii ñangi.
Damaa dégg nga ne démb ngeen ñamante yéen ñaar.
Démb, waaw, démb beneen bi moom xaw na yàgg, def na 2 semaines, mais bi may wax ni ma fekk si waañ bi démb la, si kaw si waañ bi, xam nga bras waañ bi nekk suuf fa la ma aj. Ah, merci. Ay bés kër kenn nekk fa, ñu ñaar rek ñoo fa nekk. Daf ma aj, daf ma borosu. Maa ko yow doo bàyyi ngay def nii, nga defee yooyu noonu rek, may bés rek mu aj ma.
Yow it ma chérie, bu ñu waxantee dëgg rek, robe boobu nga sol danga kaa bëggoon xoy di.
Non, non, man am naa am ci moom sax, wax dëgg fa Yàlla. Te man moment boobu noonu, parce que su ma waxee heure bi sax peut-être mën na maa dégg wala am ku ma xam. Man 11 heures su ma yeewoo damay joxe heure boo xamante
Non, bul joxe détail, bul joxe détail yi.
D'accord.
Bul joxe détail yi parce que mun nañ la, mun nga wax loo xam ne yéen ñaar xam ngeen ko, parce que moom xam na li ngay dund ni yéen ñaar yéen a bokk secret bi, mais bul wax leneen loo xam ne ku leen.
Daa woote, man wax naa ko damay woote si bés bi de, wax naa ko, wax naa ko nar naa woote si bés bi, parce que lii ma nekkee nii nii, su ma la bàyyee nii wala tamit dinaa la créer loo xam ne nga génn. Mais sama grand frère bi mënoo ko wax ci man loo xamante ne mën na yàgg. Lii erreur la boo xamante ne ñu ñaar def nañ ko, wa illaa nga xool nu ñu def ñu ñaar ñu jóge fi.
Mais lu la teree nga dem sa kër yaay, ma chérie, wala moom ci boppam nga exiger ko mu génn?
Ah.
Parce que xam nga moom boo gisee doom baayam bi bàyyi ko ci kër gi, c'est pas pour lii, bien évidemment. Daf ko fa bàyyi parce que góor dafa baax nga bàyyi sa jabar, nga bàyyi ko ak koo xam ne bokk nga ak moom benn deret, parce que kan mooy xalaat ne sa propre deret bi mooy ñëw tëddeeg sa jabar? Xam nga doo ko xalaat.
Ñoom ñaar, surtout ñoom ñaar. Kan foofu mu livre mu ngi ko defar ay kayitam, moom fi mu mi defaral moom ay kayitam, mais parce que comme yóbbu na deux frères am.
Si, parce que mënoon na, xam nga mënoon naa jël bilaay, mënoon naa jël cousin mu teg ko foofu, mais dafa wóolu kii, dafa ne man ak moom ñoo bokk benn papa, kon xam naa dina seexlu di tëdd ak sama jabar, du ko xalaat sax. En plus boo gisee mu ne ko coppet moom par rapport ak ñeneen ñëpp, c'est parce que xaritam la peut-être.
Si, xaritam la vraiment, xaritam.
Parce que da ngay am doomu baay, yéen ngeen mel ne yéen ñaar yéen a bokk ndey ak baay. Man mii samari am naa doomu baay boo xam ne maa ngi moom nii lañu def, moom sax moo ma tuddee doom, tellement que maa ngi moom dañoo bëggante comme ñu bokk ndey ak baay te papa rek la ñu bokk.
Dëgg la.
Ah oui. Dafa am ci moom confiance mu bàyyi ko këram muy ñëw di. Mais ma chérie, est-ce que xam nga ne mun nga cee ëmb?
Waaw, loolu laa ci ragal nag sérieusement, parce que tey dama waxoon sax su ma jógee dama dem hôpital ba ma pare, sama yaram bi ñëpp moom metti. Xam nga loo xam ne nii yow roonee goom bu baax. Comprendre que xale dina def loo xamante ne ni mooy loolu, sa yaram bi yëpp, sama yaram bi yëpp di metti. Gis nga fi.
Mais yow, ma chérie, comment le dire, sa jëkkër bu ba mu appelé vidéo ak yow, xanaa daanu woo?
Non, dañoo commencé woon, may commencé wax di waxal defee yooyu noonu rek, ma commencé ci moom. Après ma ne hee, man de maa ngi wax rek te xool ma sax heure bi. Ma ne ko wax nga dëgg de, heure yi danaan fekk yow tey.
Attends, yéen da nga doon appel vidéo ak sa jëkkër, moom muy mballu, yow ngay mballu.
Waaw, dañuy waxtaan bu ñu appel.
Est-ce que moom, attends ma chérie, doucement, moom daanu na wala daanuwul?
Non, daanuwul de.
Je sais pas, parce que laaju ma ko, mais dafa ma jékki-jékki rek ne ma yee man maa ngi wax rek te xoolal heure bi jot te balaa may dawal bay egg damay gudd, damay tànn xaaral su ma eggee dinaa la woowaat ñu am benn 30 minutes après ma doog a jublu si liggéey bi.
Ma chérie.
Parce que heure bi des na.
Ma chérie.
Ah.
Lii moom gëmuma ne du ngeen ko defaat yéen ñaar. Parce que xooñ dafa Waaw, xooñ dafa doon loo xamante ne dafa doy waar.
Man mi sax dama la wax net. Waaw.
Xooñ dafa doy waar, cela veut dire nii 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 mun nga xam nga démb ngeen ko def, kon cela veut dire mun nga toog nii ba mu yàgg rek nga ne dootul amati parce que yaa ngi doogay daanu démb démb nga daanu nga ne dootuma ko defati. Waaye problème bi mooy bis boo demee ba xooñ jàpp la wala sa jëkkër tàngal sa yaram wala parce que appel vidéo yooyu ci boppam moo war a moo nga war a arrêté. Lii moo tax moodu moodu yi man damaa xamul lan moo leen dal ba ngeen di def ay appel vidéo. Yow xam nga ne sa jabar ji xooñ googu nga koy xooñ loo noonu, mais c'est dangereux.
C'est vrai, c'est vrai.
Mu war a dem ñamante, en plus mu ngi góor ci biir kër gi, mu ngi góor. Yow xam nga ku góor kii moom trahirul, yow yaa ko dimbale mu trahir ba pare da nga ko dem provoquer. Peut-être moom mu ngi la doon gis xelam di nekk ci yow, mais newoon na du la laal parce que deretam ngay sëyal. Xam naa ne kii peut-être mënoon ngeen dem ba ilaa yow mi din du la mës a laal.
Première fois bi moom man maa ko provoqué, mais deuxième bi moom man maa provoqué parce que dama fekk ci waañ bi.
Waaw, parce que boobu xas na ba ñam te boobu may nga ko fit. Xam nga góor da nga koy may fit.
C'est vrai.
Waaw kay, boobu fekk xam nga bu fekkoon mayoo ko woon fit déjà ñëw provoqué ko ba mu ñëw laal la, du am fitu ñëw romb la di la xool, waxuma la ak mu lay riisu. Riisu boobu c'est parce que da ngeen laalante yàggul moo tax mu am fitu ñëw riisu la.
Dama Yàlla jéggal, mais dafa neex dëgg fa Yàlla, moo gën a neex sama jëkkër te. Man dama ne est-ce que kii nekkul li ma jox ma naan, parce que Yàlla maa ngi si li may wax ak moom nii, li may wax ay waxam nii sax, Yàlla xam ne maa ngi sooy.
Ah.
Yàlla xam na ko, li may wax waxam nii rek maa ngi tooy. Nii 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 maa ngi si boo ma dimbali woon du baax nii may wax ak yow nii nii rek maa ngi sooy, ay waxam rek maa ngi sooy.
Wuy ma, yaa ngi gën a aggraver sa cas, bul dugg foofu. Neex na waaye détail yooyu bu ko joxe.
D'accord, maa ngi si instant bi maa ngi dangaa bëgg dégg dëgg su ma la fenoon.
Waaw.
Su ma la fenoon ñu waxtaan rek en tant que jigéen te bu ma kenn jugé, maa ngi si.
Ku la jugé ma bloqué ko, feneen lañ lay jugé waaye du sama biir live fii, kenn du jugé kenn.
Maa ngi si, fi ma xale bi yóbbu, wallahi sama jëkkër yóbbu ma fa, maa ngi si li ma dund si 2 fan yi.
Kolle, lan laa la wax léegi? Nee naa la bul gën a aggraver sa cas, bàyyil détail yooyu. Man mënoon naa la ko laaj te Yàlla xam na ne foofu ñor na ma, waaye gis nga ne laajuma la ko sax ndax bañ laa gën a dugal.
Man Dama ne est-ce que kii nekkul li ma jox ma naan, parce que Yàlla maa ngi si li may wax ak moom nii, li may wax ay waxam nii sax, Yàlla xam ne maa ngi sooy.
Ah.
Yàlla xam na ko, li may wax waxam nii rek maa ngi tooy. Nii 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 maa ngi si boo ma dimbali woon du baax nii may wax ak yow nii nii rek maa ngi sooy, ay waxam rek maa ngi sooy.
Yàqu nañ, c'est fini. Yow nga ne dangaa yaakaar ne lum la jox la, lan la la jox nga foog?
Dafa lee bi ma xel, ah, je sais pas, mais lee ma dafa.
Attends, attends, attends. Merci mi wala Maay, je sais pas, mon bébé, merci beaucoup. Yow kañ, à quel moment? Parce que yow nga ne appel vidéo bi nga def ak sa jëkkër moo tàngal sa yaram, wala yow ba nga naanee lim la jox noonu nga commencé mënatoo contrôler sa bopp? Na leer.
Appel vidéo bi la, mais après ma pare dama génn fekk ko ci salle mi ngi seetaan télé fi ma ñàkk. Mu ne ma ndax ma ataaya ba ne ko déedéet, su ma ataaya du ma nelaw. Mu ne ma kon xaama xelil la meew, comme bëgg nga meew, mu dem jël meew xelil ñaari kaas, ñaari kaas la def. Ba mu defee ñaari kaas, mu jël benn jox ma, jël benn naan, ma naan. Yaa ngi tuuti ma jeté wu ci kawam.
Yow da ba nga naanee affaire yi, parce que foog ñu comprendre, imaginer mu def dara ci biir kaas bi.
C'est ça, loolu laa xalaat tamit. Mais kon pourquoi moom tamit bi passé ba mu ñëwaatee fekk mi si waañ bi deful dara, jox ma dara ma naan, daf ma riisu rek.
Waaw, mais boobu fekk laalante ngeen ba pare.
D'accord.
Laalante ngeen ba pare, loolu laa lay expliquer nii. Moom boo gisee mu am fit, looloo tax. Waa lii tamit c'est bizarre, hein. C'est bizarre, ma chérie, parce que yow, attends, daf la jox meew. Attends, ma chérie, s'il te plaît, daf la jox meew bi ci saa si nga ko sentir ne mënatoo téye sa bopp.
Waaw, ci saa si mënatuma téye sama bopp, dama jékki-jékki rek tëb ci kawam, dama tëb ci kawam laa la wax direct kay.
Ma chérie, daa am luñ la def ci meew bi.
Parce que autrement je pense pas que ne di nga jël sa coobere bopp noonu noonu ñëw tëb ci kawam. Yéen dëkk ngeen fa ay voilà, ay jour quand même.
Ay oui, waaw.
Musoo am attirance si moom?
Non, sama xel sama ne si noonu un temps daa jot def seen saf sama jaam.
Du Gis nga, moo tax nit ki kenn du ko jugé. Xam nga moom mi rendre ci compte sax après lay doogay mentionné te xamul sax lu ko ko wax loo, tu vois.
Voilà, c'est ça.
Ma chérie, boo gëstoo ba ci biir meew boobu mu la defal, y avait quelque chose dedans, c'est pas naturel.
D'accord, léegi lu may def soo xam ne meew mi am na si ne?
Li ngay def mooy, ma chérie, nga wax ak sa jëkkër mu xam naa dina métti nag, surtout bu fekkee ñoom ñaar ñi dañoo am complicité torop. Jéema la wax ak sa jëkkër mu génnee foog nga ut nag looy teg ci à la place, parce que mënoo ñëw rek ne ko damaa bëgg sa cousin wala sa frère bi mu dem seen kër. Soit nga andi kenn koo fa teg, sa sœur wala yow si sa bopp, sa propre frère, mais il faut nga am loo ko expliquer. Mais booy expliquer, xawala ñaawal tuuti sa xelu jëkkër, comme ça mu mën a ànd ak yow, parce que góor dafa fiir te bëggul ku laal jabaram. Boo koy wax, wax ko ci waxuma la nag nga déglu ma bu baax, bul def ni sa nawle bi wàcc léegi def yëfu dof, dem avouer sa jëkkër li nga def, dootoo ko defati. Yooyu moom dof rek a koy def, dem def naka su dul noonu, ñëw jàkkaarloo sa propre jëkkër di ko ko wax. Man mi sax xalaatuma ko, bu ma ko defoon du ma ko mës a ŋaang sama jëkkër, dee dem safara ma ko gënal. Franchement parlant, loolu yëfu dof la. Ma chérie, dama ne li xew xew na ba pare, mais il faut que nga am yow tamit maîtrise. Xam nga première fois mun nañ ne meew bee tax wala je ne sais pas quoi, mais yow aussi il faut nga am maîtrise ci sa bopp. Sa fulla googu nga perdre noonu, il faut nga récupérer waat ko.
D'accord.
Foog nga arrêté lii, ma chérie, parce que imagine kii bu la ëmbalee, foo koy wax jee sa jëkkër dem na xaw ma ban 1900, doo ko mën a jiiñ ëmb bi. Yaa ngi imaginer conséquence su sa frère u jëkkër moo la ëmbal, sa jëkkër propre frère am, du sax cousin am, frère am.
Te dafa daanu sama kaw, ci sama kaw la daanu. Ma xaw ñaar yëpp, ñaar yëpp.
En tout cas, balaa sa règle yi di ñëw, ma chérie, jëndal test précoce yooyu noonu, Clearblue yooyu noonu, yooyu jënd ko. Nee na bés si kii dootul bàyyi, dootul bàyyi, mais man naa ci waslu sama àq rek, naa ci wax waslu àq rek. Bu bàyyiwul tamit loolu problème am la. Bis bu ëmbee ba ñëw dugg si fii naan ma bés si damaa ëmb, dina xam ndax dinaa ko jox conseil ou pas. Boobaa dinaa ko ne sa jëkkër, j'espère que dina la xàmmee akay.
Ba bis li laa def léegi man lu si ma fi nekk dinaa ñëwaat joxaat la.